Albaabu taasi'a mu ne daa aju ci xalaat ci li Yàlla sàkk te muy lu màgg màgg, lu rëy rëy, niki asamaan ak suuf ak yeneen, ak di xalaat ci àdduna ni muy jeexe ak mbiri àllaaxira na mu doy waar, ak bakkan ci boppam ni mën a gàttañloo, ak bakkan niñ ko war a yare teg ko ci yoon wa, fexe ba mu bañ a wàcc yoon wa. Loolu wax ci bunt bi. Bunt bi nag dafa gàtt loolu ndax li ngay séen rek jotu ci indi sax benn addis bu dog tàmbalee ci mujj ga ba fa mu yem. Boo xoolee ci mujj ga dana am rek addis bu mu junj fekk mu waxan ko ci gannaaw. Qaala allahu taala innama a'izukum, naka dinaa leen waar bi waaxidatin ci lenn rek, te an taqumu moo di ngeen jóg lillahi ngir Yàlla wala jëm ci Yàlla, mat naa mbir mu ngeen di ay ñaar ñaar, wa furaada ak di ay kenn kenn, tumma tatafakkaru topp da ngeen xalaat. Saraa bi nag gannaaw ba mu saraayee mas naa wa furaada ne ay isnayni isnayni wa waaxidan waaxidan, summa tatafakkaru ay fi samaawaati wal ardi fa taalamu anna xaaliqahuma waaxid. Loolu ma nga ca saaru Saba aay ba tolloog 46. Suñu borom dana yonente bi nee leen te ma leen a waar rek ci lenn, loolu mooy mbooloo mu baree bari buñ bokkee di gëstu mbir, ku nekk di ko lawti lawtee day jaxasoo, mën nañoo bañ a àgg ci dëgg-dëgg mbir ma. Waaye nag su ngeen delloo ci xalaat ci asamaan ak suuf ak lim sàkk moom Yàlla, ci kaw ngeen def nag ay ñaar ñaar ak ay benn benn te bañ a def mbooloo mu jaxasoo muy werantee ko xuloo.
Kon da ngeen daldi wóolu ne maa bi saaxibikum min jinna in huwa illa nadirun lakum bayna yaday xadaabin shadid. Da ngeen daldi wóolu ne seen waa ji maa ko yebal ci yéen muy ndaw, muy waaraate di bégal képp ku gëm Yàlla ci ngërëmul Yàlla ak àjjana bu ëllëgee, di xupp képp ku weddi ci mbugalum sawaraak merum Yàlla mu tiis ma.
Wa qaala taala inna fi xalqi samaawaati, naka nekk na ci bind asamaan ya, wal ardi ak suuf, waxtilaafi leyli ak wuute guddi ga, wan naxaari ak bëccëg, la aayaatin ay tegtal ay kiimtaan li ulil albaabi ñeel waroom xel ya, alladina ñooy ña nga xam ne yadkuruuna danañu tudd allah Yàlla qiyaaman mbir mu ñu way taxaw, wa qu'udan ak mbir mu ñu way toog, wa ala junubihim ak buñ tëddee ci seeni wet, wa yatafakkaruuna dañuy xalaat fi xalqi samaawaati ci bind asamaan yi, wal ardi ak suuf. Te it la ñuy wax rek mooy su boobaa rabbana yow sunu boroom maa xalaqta sàkkoo haza lii baatilan muy ak neen wala ngir ak neen, subhaanaka sorelal naa la lépp lu yellu ci yow. Al ayat motlil laaya ya ma nga ca Alu Imraan laaya ba tombeek 190. Mu ne booy jàng suurat Al Imraan laaya ba tolloog 190, su boroom a nga naa ni Yàlla sàkkee asamaan ak suuf si ak ni mu defee guddeeg bëccëg ñu wute, bu kee dikkee ba dem kee door a dikk, léeg-léeg ñu tolloo, léeg-léeg ñu ëppante ba ëppante ga sore lool lool. Boroom xel yi buñ ko xalaatee dal cay xame seen boroom, xam nañ ko war a gëme ak nañ ko war a wéetale. Boroom xel yi nag mooy ña nga xam ne fu ñu toll ña ngay tudd Yàlla di ko fàttaliku, bu ñu toogee ak bu ñu taxawee ak bu ñu tëddee, dañuy xalaat it ci asamaan ak suuf ni ñu doy waar. Bu ñu xalaatee itam li leen xalaat bay jox rek mooy daanu ji ci rabbana maa xalaqta haza baatilan subhanak, suñu boroom yi day Sàkkoo ko ngir fo mbaa ngir caaxaan, danga koo sàkk muy lu yéeme yéeme, nga bëgg mbindeef yi xalaat ci ba gëm la, wéetal la, waaye sàkkoo ko rek ngir fo wala ngir caaxaan wala ngir neen. Buñ xalaatee ci ni Yàlla bindee asamaan ak suuf, ñoom ñoo ñu ami xel, foofu rek lañuy daanu ji, mooy wax loolu rek ci la ñuy mujje. Wa qaala taala afala yanzuruuna, ndax duñu xool ilal ibili jëm ci gëléem ya, kayfa xulixat naka la bindeef leen, wa ila samaayi ak jëm ci asamaan si, kayfa rufixat naka la yëkkateef ko, wa ilal jibaali ak jëm ca doj ya, kayfa nusibat naka la leen sampe, wa ilal ardi ak jëm ci suuf si, kayfa sutixat naka lañ ko defi am téeg, naka lañ ko tàllale mel ne terrasse. Fa zakir waareel fàttaleel Yàlla, innama anta naka yow kat muzakkirun aji fàttalee dong nga. Loolu ma nga ca suuratul Gaashiya, muy laayab 17 wéy nag ba ci 21. Xanaa ñoom dañoo xoolut gëléem yi nga xam ne Yàlla leen ko sàkkal, xanaa xooluñu gëléem yi ni leen Yàlla bindee ak asamaan si leen tiim, xanaa gisuñ ni ko Yàlla yëkkatee ak doj yi nga xam ne moo nekk foofu ñu dëkkee, ak ni Yàlla sampe doj yi, ak sax jëmmi suuf ci boppam rek ni ko Yàlla defee ab terrasse, mooy lu tàll li nga xam ne da nga mën a samp say néeg boo bëggee bay mën a bay. Ndax am sax jëmmi suuf si ci boppam lépp lépp soo ko boolee xaw nañoo maase ci ne bal la, daa xaw a mel ne ab bal, waaye nag ci boo àttee ci fa nga taxaw rek moom foo taxaw rek day nekk fu tàllee tàlli mel ne terrasse, mel ne du bal, boo bëggee bay mën a bay, boo bëggee dëkk mën a dëkk. Mu ne yonante bi nag ñoom day buñ xalaatee yii war maa gëm te wéetal ma, waaye nag yow lay sag wàll mooy nga waaru leen te fàttali leen rek, boo ko defee wàcc nga. Wa qaala taala afalam yasiiru ndax doxuñu fil ardi ci suuf, fa yanzuru te ñuy seet al aayata mottali laaya ja, fa jublu laaya ba ca suratul xitaal te doon fukkeelu laaya ba. Wal aayaatu laaya ya fil baabi ci bunt bi kasiiratun aji bari la. Day junju laaya bay wax ne afalam yasiiru fil ardi fa yanzuru kayfa kaana aqibatu alladina min qablihim dammara allahu alayhim wa lil kaafirina amtaaluha. Dane ñoom ñi weddi Muhammad te weddi alquran, xanaa dañoo doxut ci suuf si ba gis jeexit ya leen jiitu woon te doon weddi Yàlla, na leen Yàlla alage. Nañ xam ne ñoom ñi kat bu ñu gëmut Yàlla te wéetal ko te topp yonent bi it, nam alage woon ñooñe rek na leen di alage ñoom itam. Mu ne nag bunt bii laay yu mel nii bari na ci alquran yu ci ajo, mooy boo doon xool alquran laay yu mel nii dana ca bari lool, kon mu doyloo yooyu rek. Wa min al ahadis bokk na ci hadis yi alxadisu hadis ba assaabiqu bay aji jiitu ca bam ne alkayisu aji yeewu ja aji ñaw ja man mooy ka nga xam ne daana toroxal na nafsaxoo boppam. Mu ne bu dee ci wàllu addis moom man ngaa dellu ci addis ba mu nettali woon ci gannaaw, yonent bi ne woon kay yeewu dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne dafa awale boppam ci dëgg, not ko ci ba mu nooy, teel a fàggul la nekk ci gannaaw dee.
Baabu li ab buntu la fil mubaadarati ci jëkkante ga ilal xayraati jëm ci yiw ya. Waxat timan ak ñaax ka nga xamee ne tawajjaha jublu na li xayrin jëm ci aw yiw, xalal iqbaali ci dëgmal ga xale ci moom, bil jiddi Ci ak farlu, min xayri taraddud, ci ak déng-déngi. Day wax ci bunt bi ni ñu war a njëkkante lu baax te fas ci yéene ëpple ni mu ware, ak di soññee ka ñaaxe ci ku xës ba dëgmal lu baax mu ànd caakuk farlu ak yitte te bañ a déng-déngi, bañ a deltu gannaaw. Qaala Allahu taala: fastabiqoo, njëkkante leen, alxayraat, yiw ya. Loolu ma nga ca saaru Albaqara, laaya ba tolloog 148. Wa qaala taala: wa saari'u, na ngeen njëkkante mbaa na ngeen gaawantu. Bu dee ci riwaayatu Warsh nag moom saarixoo rek la, waaw du fa nekk. Ila maghfiratin, jëm ci njëggal, min rabbikum, gu tukkee ci seen boroom, wa jannatin, ak àjjana, xarduha, gog ab yaatuwaayam, assamaawaatu, mooy asamaan yi, wal ardu, ak suuf, uiddat, xaroof na ko, waaja lef na ko, lil muttaqiina, ñeel way ragal ñi Yàlla. Mu nekk ci Alu Imraan, laaya ba tolloog 133. Jëkkante lu baax ne Alxuraan wax na ca saaru Baqara ne njëkkante leen yiw yi, mooy njëkkante leen yu baax yi. Waxaat ca suratu Ali Imraan ne njëkkante leen, gaawantu leen jëm ci luy maye njëgalu seen boroom ak àjjana seen boroom. Àjjana jooje nga xam ne yaatuwaay ba rek dafa toll ne asamaan ak suuf si buñ leen xëttale woon ñuy benn nañu toll ci yaatuwaay, day misaale yaatuwaayu àjjana. Bu yaatuwaay ba tolloo noonu nag, kon guddaay ba moom dana war a yéeme lool. Wa amal ahadiisu, ndaal addis ya, fal awalu, aji jëkk ja, xan Abi Hurayrata, mi ngi bàyyi ko ci Abi Hurayra radiyallahu anhu, anna rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qaala: baatiru, na ngeen jëkkante, bil amali, ak jëf yiw yi, fitanan, ay fitna, ka xaytaa il layli, yu mel ne dogi guddi ga, al muzlimi, kay aji lëndëm. Yusbihu, dana xëy, arrajulu, waaja, mu'minan, di aji gëm, wa yumsi, te muy gont, kaafiran, di aji weddi, aw yumsi, wala mu gont, mu'minan, di aji gëm, wa yusbihu, te muy xëy, kaafiran, di aji weddi. Ndax yabiixu, day jaay, diinahoo, diineem, bi aradin, ci marchandise, maanaam ci luy gaaw a deñ, di gaaw a jeex, mi ne dunya, ci àdduna. Rawaahu Muslim. Xadis bi njëkk andi ci bunt bii ne ñu ngi ko jëlee ci Abu Hurayra, mu ne Yonent bi dane woon Yàlla day indi ay fitna yoo xam ne day lëndëm këriis, du neexa xuus jàll. Te loolu du weesu rek xew-xewi àdduna yi nga xamee ne bu ca nit ki dee jaar mën naa xëy ànd ak gëm Yàllaam, gont rek soppi ku yéefar, mel ne mësta gëm, mbaa mu gont ànd ak gëm, xëy rek soppi ku yéefar. La koy waral nag nee na mooy day jaay diineem jënde ko lu ñàkk ñàkk solo ci àdduna, mooy lu maanaam lu ñàkk ñàkk solo ci àdduna te gaaw a dañ, gaaw a jeex, da koy jaral ñàkk diineem. Mu ne fitna yu mel nii mu ngi ci seen kanam, kon nag da ngeen gaawantu jéem a def lu baax bala ngeen a àgg ca fitna yooyee. Nee nañu addis boobu day junj xeeti fitna yi nga xamee ne day feeñ ci mujjug jamono Tey tegaloo nga xam ne fitna bu ñëw rek ba jàll beneen topp ca. Mu ne nag koo xam ne xamoo nanga ko fekkeem déet, na nga gaawantu def lu baax bala nga caa àgg mu lay gàllankoor. Attaani aj ñaareel ji xan abi sirwaata bi kasri siini ci kasara siin sa al muhmalati bari bu ñu neenal, maanaam ba ñu tombut, wa fathiha akuk fataam. Xuqbata bnil Xaaris radiyallahu anhu qaala sallaytu julli woon naa wara annabi ci gannaaw yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bil madinati ci madina alxasra takkusaan. Fa sallama te mu sëlmal, tuma qaama topp mu jóg musri an mbir mu bi aji gaaw. Fa taxattaa te mu jéggi riqaaban naasi baati nit ña ila baadi xojari nisaa'ihi jëm ci lenn ci néegi ay soxnaam. Fa fasiha te tiit annaasu nit ña min surxatihi ngir ak gaawam. Fa xarajate mu génn alayhim ci ñoom, faraate mu gis ne annahum naka ñoom xadd xajiboo yéemu nañu min surxatihi ci gaawam gi. Xaala mu ne leen dakartu fàttaliku woon naa shay'an dara min tibrin ci wurus xintanaaw nekk na fi nun. Fa karihtu ma siboon ay yax bisanii mu téye ma. Fa amartu ma digle bi xismatihi ci séddaleem. Rawaahul Buxaariyu. Wa fi riwaayatin la kuntu nekkoon naa xallaftu di bàyyi gannaaw fil bayti ci néeba tibran wurus mina sadaqati lu bokk ci asaka. Fa karihtu ma siboon an ubayyitahu ma fanaanoo ko. Attibru baatub attibru xitahu dahabin ay morsoy wurus la aw fiddatin wala xaalis. Hadiisu ñaareel ku ñu dàkkentale Abu Sirwaxata mbaa Sarwaxata moo ko net li jële ci yonante bi ne yonante bi dama jiite woon takkusaan foofee ci Madina. Kii net li moo wax loolu. Naka mu sëlmal daldi gaaw a jóg lool, jéggi baati nit ñi, dugg ci benn néeg ci ay néegi soxnaam, door a ñëwaat. Nit ñi nag di yéem nii mu gaawee. Naka mu sëlmal daal jóg rek fi saasay saasa. Lu ko waral daal ñoom jaaxal na leen. Naka mu ñëw xam ne ñoom itam lim def jaaxal na leen, mu ne leen dama fàttaliku lu xeetoo wurus woo bàyyi woon ca kër ga te ma bañ mu di ma téye, maanaam su ma ko téyee te joxewuma ko sama xel di ci nekk mbaa mu di ma gàllankoor ci genn wet. Moo tax ma ne woon naa daal di gaaw génne ko séddale ko. Am na beneen nettali bu ne daa wax ne kay dama bàyyi woon ca néeba wurus woo xam ne daa bokk ci asaka te bëgguma ko woon a fanaanoo, dama ko bëggoon a gaaw a séddale rek, moo tax ma daal gaaw jóg bala ma koo fàtte. Loolu lépp gaawante ci lu baax ak njëkkanteeg dund gi balaa dara raw, ci xeet loolu la bokk. At taalis ak ñetteel ji xan Jaabirin radiyallahu anhu qaala qaala waxoon na rajulun waay li nabi ñel yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yawma uhudin ci bisu Uhud, ara ayta wax ma rek, in qutiltu ndem reyeef na ma, fa ayna ana, ana fu may nekk? Xaala mu ne ko fil jannati ci àjjana. Fa alqaa mu daldi sànni tamaratin ay tàndarma kunna yooyu nekkoon nañu fi yadihi ci loxoom. Tumma qaatala topp mu xeex xataa qutila ba reyeef ko. Muttafaqun alayhi. Hadiisu ñetteel Jaabir moo ko nettali, mu ne yonante bi day ca bis Uhud boobee benn waay dane ko waaw fi mu toll nii buñ ma reyee ana fu may nekk, fu ma Yàlla yóbbu? Mu ne ko ca àjjana.
Fekk waa joroon ay doomi tàndarma, waaye dafa dal sànni doomi tàndarma yooyee, dal songu xeex ba, di xeex di xeex ba ñu rey ko. Tegtal ci ne saxaaba yi dañoo xayma moon lool ngërëmul Yàlla ak àjjana, doon ngéejoo am darajay shahada, maanaam joxe seen bakkan ci yoonu Yàlla. Arrabi aji ñeenteel ja, xan Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaala jaa dikkoon na rajulun waay ila nabi jëm ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, fa qaala mu ne ko yaa rasulallahi ayu sadaqati, ana ban xeetu saraxe a'zamu moo gën a màgg ajran ci ab yool? Qaala mu ne ko anta saddaqa moo di nga saraxe, wa anta te yow saxiixun aji wér nga, saxiixun aji nay nga ci sa alal, maanaam aji xir nga ci sa alal, taxsha da nga ragal alfaqara ñàkk, wa ta'mulu te nga yaakaar alxinaa am koom, wala tumhil te bul déggandiku buñ ko jasamee, wala tumhila te doo nekkandiku, xataa iza balagat ba nga xamee ne jot na moom ruuga alxulqooma boliga, xulta ngay wax naa li fulaanin ñeel na diw kaza nangam, wali fulaanin ñeel na diw kaza nangam, waxadd kaana ak nangam nekkoon na li fulaanin di ñeel diw. Hadis boobu muttafaqun alayhi la. Abu Hurayra moo net li hadis boobu de daa am waaj ñëwoon ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa rasulallah, xeetu saraxe yi, xeeti saraxe yi bu ci ëpp tuyaaba? Mu ne ko xanaa sarax boo xam ne ba ko koo koy joxe mi ngi ci wér di séentu dund jëm ca kanam, nga xam ne bu dutoon xir ci lu baax dana war a bëgg a téye alal joojee, ndax yaakaar na ne ak dundam des na ca kanam, mi ngi ànd ak wér ak jàmm, te dana ko aajowoo, te lu ko yokk ci la xelam waroon nekk, waaye wartoon nekk ci saraxe ko. Ku toll foofu nag nee na bu dee joxe alalam, alal joojee mu joxe di rëy lool fa Yàlla, mu fay ko ca tuyaaba ju rëy rëy. Mooy nag bul neggandiku ba àgg ci mu wóor la ne moom da ngay daal di génn àdduna rek, sab ab soreetut, nga door di wax naa diw dey nañ ma ko joxal nangam, diw dey nañ ma ko joxal nangam, mbaa diw dey ameloon naa ko nangam. Loolu day baax na, waaye la ko gën daal mooy ba nga tolloo ci sa digg dund di yaakaar dund ba ca kanam, te teewul nag ngay def sa alal ci yoonu Yàlla, loolu daal moo gën a rëy lool bàyyi ba naagu ci sëg dund door di waxa def lu baax ci sa alal. Alxulqoomu jee ñëw ci addis ba majran nafasi mooy dawukaayu nooga, wal mari'u majrat taxaami mooy dawukaayu ñam wa sharaabi ak naan nga. Alxulqoom la ne buñ ko waxee mooy fi noog yi aw bu kooko dee noyyi. Al mari'u nag mooy fa ñam waak naan nga di jaar bu dee lekk mbaa muy naan. Alxaamisu xan Anasin radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam axada jëloon na sayfan jeesi yawma uhudin ci bisub Uhud. Fa qaala mu ne man yaxuzu ana koy jàpp min nii ci man haza jile jeesi? Fa basatoo ñu tàllal aydiyahum seeni loxo. Kullu insaanin képp nit minhum ci ñoom yaqulu ma ngay wax naa ana man, ana man. Qaala mu ne leen fa man yaxuzuhu ana ku koy jàpp bi xaq yi ak àqam ak gëddaam. Fa ahjama Te deltu gannaaw alxawmu nit ña. Fa qaala te wax Abu Dujaanata, Abu Dujaana radiyallahu anhu: ana man aaxuduhu maa koy jàpp bi xaq yi ak àqam muy gëddaam. Fa axadahu te mu jël ko, fa falaqa te mu xare bi ci moom haamal mushrikiina kaa ngi boppi yéefar ya. Rawaahu Muslim. Ismu Abi Dujaanata, turu Abi Dujaana, Simaak ibnu Xarshata. Xawluhu waxam ji ahjama deltu na gannaaw alqawmu mooy ay tawaqafoo taxaw nañu. Wa falaxa xare na bi ci moom mooy ay shaqa xare na ca moom haamal mushrikiina ay ru'oosahum seeni bopp. Hadis boobu Anas moo ko nettali ne yonent bi day ca xare Uhud ba dafa yëkkati woon jeesi ne kuy jële ci man jeesi ji xeex ci yoonu Yàlla. Ñu bare bari tàllal seeni loxo, kenn ku ne ne man, man, man. Mu dellu ne kuy jële ci man jeesi ji te def ci la ca war. Kon waxin wi soppiku na, bu njëkk ba dane woon rek ana kuy jël ci man jeesi ji xeex bi nag mu ne ana kuy jël jeesi ji te def ca la ca war. Ñu bare ba daal deltu gannaaw ndax ragal jël jeesi ji te duñ ca def la ca war. Ku ñu wax Abu Dujaana, Abu Dujaana mooy dàkkentel wa, Simaak ibnu Xarshata mooy tur wa. Moo ne ko man maay jël jeesi ji te def ci lañ ca war a def. Nee nañu bu mu jëlee jees ji rëy def na ci jaloore ju rëy rëy, xar na ca ay boppi yéefar yu bare bare. Assaadisu xani Zubayr ibni Hadiyin qaala ataynaa dikkaloon nanu Anas ibna Malikin radiyallahu anhu, fa shakaw naa te nu jàmbat ilayhi jëm ci moom maa la nga xamee ne nalqaa dananu taseeg moom, nalqaa dananu taseeg moom minal xajjaaji ci Xajjaaj. Fa qaala mu ne isbiroo muñ leen, fa innahu naka lay mbir moo di laa yati du dikk zamaanun jamono illaa wal jamono ja nga xam ne baxdahu nekk na ci gannaawam sharrun mooy yées minhu ci moom, xataa talqaw ba ba ngeen taseeg rabbakum seen boroom. Te sami'tuhu déggoon naa ko min nabiyikum ci seen yonante ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Rawaahul Buxaari yu. Hadis boobu dane ku ñu wax Zubayr ibnu Hadiyin moo ne danoo mës a ñëw ci Anas ibnu Malik di ko jàmbat li nu Xajjaaj di def. Xajjaaj nag ku doy waar la woon, koo xam ne Yàlla xam rek li mu tuur ci ay deret ak lu mu tooñ ci ay doomi aadama. Ne bin jàmbatee Anas li nu Xajjaaj di def, mu ne nu say boo ngeen muñ bu baax a baax, ndax dégg naa yonante bi mu ne jamono joo toll di jàmbatit ja ci topp moo koy yées. Mu ne yonante bi nee na woon ba àdduna tukki jamono bu mujj rek yées ja ko jiitu woon, mooy loo toll ci jamono rek say boo sant te xam ne mooy tane lay ñëw ca kanam. Assaabiu an Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qaala baadiru na ngeen jëkkante bil a'maali ak jëf yiw ya sab'an juróom-ñaar. Hal tantaziruuna ndax da ngeen néggandiku illaa faqran ndare ak ñàkk mun seen kuy aji fàtteloo Aw xinan wala am koom mutxiyan mi aji bewloo, aw maradan wala tawat mufsidan su di aji yàq, aw haraman wala ak màggat mufnidan muy aji naagloo, aw mawtan wala ak faatu mujj xisan muy aji jekkalee, awi dajjaala wala almasiixu dajjaal, fa charru ghaibin moo yës ci aji fàddu yoon tazaru joj def na ko séentu, awi saaxata wala bis penc, fa saaxatu bis penc adha moo gën a jombale wa am marru te moo gën a wex. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiisun xasan. Abu Hurayra moo nettali addis bii ne yonent bi dane woon lu waaye man ci lu baax day war na caa taxaw temm gaaw ca, ndax kenn juróom-ñaar yi lu ci ñëw rek gàllankoor ko, maanaam ak ñàkk gu méttee metti dal ko ba du àndateeg sagoom ba mën a def lu baax. Ba te Yàlla mën na koo nattoo koom mu bari moo xam ne da koy yóbbi ak mbewte. Ba tey Yàlla mën na koo nattoo tawat joo xam ne ci.